Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina mbokku daaray Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan sama borom bi tabaraka wa taala mu maasa ñu defal tawfiix, maasa ñu defal ndimbal. Di ko ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, alxalifatul am li tarixatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool te dolli wér gi, ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defe ko nu faw ko njortam ak njorti mboolem jullit ñëpp. Di ko nuyoo itam mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy safoo daaray Nuuru Daarayni Xidma, fu ñu fi mën a nekk rek nu ngi leen di bége, di leen ziyaara, di leen baal xaq ci koor gi, di leen baal xaq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu maasa ñu defal ak njëggal te maasa nu nangul suñu koor ñun ñëpp. Di ñaanal ñi nga xam ne ñooñu jiitu ji ca fekke woon koor gi daaw, ñu àndoon kook ñoom, sama borom bi subhanahu wa taala defal leen ak njëggal ca mbarsàq gañ nekk. Waaye ñun ñi fi des, sama borom gën ñu fee saxal te gën ñoo xiirtal ci jaamu Yàlla ak ñu leen di fàttaliku, suñu xel di dem ci ñoom, ñu leen di ñaanal. Yàlla na ko sama borom defal. Di nuyu jëwriñu kër gi, jëwriñ Alxaaji Momar, di nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñooy nekk ci kër gi rek, rawatina sponsor yi nga xam ne ñoo ne ci kër gi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di leen tuubal bu baax a baax, di fas yéene dikkaat ak yéen rek seen jotaay yi nga xam ne moom lañ daan baaxoo di ànd ak yéen ci koor gi, muy waxtaanu koor incha Allah. Mel ne nag borom xam-xam yi ci biir kër gi yépp ñu ngi leen di siyaar ci jotaay yu am solo yi jàll. Waaye day mel ni rek dañuy daal di ñëw kon ci jëmmi ku tedd ki radiyallahu anhu, Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul, ni mu daan dundale koor ak itam ni mu fonke woon koor ak digganteem ak weeru koor, muy weer wi ñu nekk insha Allahu taala. Di wax rek ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, kenn ku ne xam na ne dafa fonkoon boroomam subhanahu wa taala, bëggoon Yàlla boroomam subhanahu wa taala, ba lépp loo xam ne suñu borom bi subhanahu wa taala bëgg na ko rek, sëriñ bi da cay wane bëggam goo xam ne du am ab dayo, du am ab yemuwaay. Loolu lay feeñ ci mbiram yépp nag. Ci misaal, sëriñ bi dafa wax ne man daal dafa giñ sax ci Yàlla, wax ni yaminu rabbi inna rabbi ahab lii min shiwaau wa nabi ba'dul ahab. Maa ngi giñ ci Yàlla ni man Seexul Xadim, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom laa gën a sopp ci lu may moom. Allahu rabbi min shiwaau lii ahab, wax naa ko fu baree baree bare, lu may Yàlla, Yàlla ma ko gënal man Seexul Xadim. Daraan wax ni loolu mooy diineem, diineem mooy bëgg Yàllaa ko yonenteem. Day wax ne diin ya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada, diin ya xubbuhu wa xubbu sikrihi wa abdihi rasulihi wa shukruhu. Sama diine daal man Cheikhul Xadim mooy bëgg Yàlla ak sax ci di ko sant. Loolu itam ahbabtu rabbal alamin da koy firndeel. Diin ya xubbullahi ma xubbi lasi xamax, wax na ko ci bërëb yu bari moom Cheikhul Xadim, wax ne man daal sama borom subhanahu wa taala dong laa bëgg, lépp mit da koo joxoon boromam. Mën naa cee misaal ci wenn baytu gàtt rek ci biir muxaddimatul amdaax, mooy li mu wax ni lahu dëhra niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukkuni. Bayit boobu da ngay seetlu ni lépp lu mu jox Yàlla moom Serigne Touba da koy xeeb. Lu mu jox Yàlla day mel ni xeeb na la mu ko jox, xoolaat la mu yaakaar ni moo gën a rëy mu jox ko, xeeb ko, xoolaat leneen la mu yaakaar ni moo gën a rëy mu jox ko. Lahu dëhra niyaati, sama mboolem yéene jëpp jébbal naa la ko yow Yàlla, lépp ci yow laa koy delloo, yéene yu sell yoo xam ne lépp ci yow lay dellu yow borom bi. Waaye wa ilmi, sama xam-xam, li ma xam lépp jébbal naa la ko yow sama borom subhanahu wa taala. Waaye wa xidmati, sama liggéey itam jébbal naa la ko li may liggéey. Waaye wa ruuxi, sama ruux jox naa la ko. Wa jusmaani wa kulli, sama lépp far naa la ko jox sax nag. Lahurtixaali wa ilayhi sakkani, maanaam sama dox bépp ci yow Yàlla rek laa jëm, foofee mooy sama delluwaay. Bala maa amuk dal daal damaa àgg fi yow borom bi subhanahu wa taala, te moom ba mu jógee la àggoon sax nag. Kon ma ngoog sëñ bi moom foofa la nekkoon. Lépp lu muy bëgg itam, la tax mu cay def yitte ju kawe mooy wéetal gi mu wéetal boromam ak fa mu yeggoon ci digganteem ak borom. Lépp noonu la mel, lu muy bañit Lu Yàlla bañ lay doon mu bañ ko moom Cheikhul Xadim. Bii uaadi wa bihi wali, mooy maanaam ku koy jàpp wala mu koy jàpp moom Serigne Touba itam Yàlla la koy jàppee, ku muy noonu itam Yàlla tax mu noonu la moom Cheikhul Xadim, ndax Yàlla la noonu nga dem noonu mu noonu la. Mu wax ne itam alxuraan ji nga xam ne mooy waxi suñ borom subhanahu wa taala, ni ko sëriñ bi fonke woon, ni ko Yàlla bëggee moo tax, ndax ni mu nekk wax Yàlla moo tax sëriñ bi bëggoon ko, mu nekk meloo suñ borom. Day wax lu bari, wax ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Yow téereb suñ borom bi subhanahu wa taala, yow yaay sama soppe, yow laa bëgg. Feneen wax na ne kitaabu rabbi li xalilun wa xabib yuhibbuni bi xubbihi kullu labib. Wax ni alxuraan daal mooy sama xarit di sama soppe, képp ku amum xelit war naa xam ni bu may bëgg da koy jaar ci alxuraanul karim. Uhibbuni bi xubbihi kullu labib, bihi yuhibbuni labib ca Jazbul Xulub. Da daan waxit ne urattiluhu maa dumtu xayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mata dabba. Waxtu wu nekk itam diirub sama ngirub dund wala may nekk ci kaw suuf rek du ma deñ mukk mukk ci di saxal di jàng alquranul karim ji nga xam ne mooy wax Yàlla subhanahu wa taala. Da daan wax ne tartilu sikrika gada lastati li yow bi ridwaani suntasati, maanaam jàng alquran ak di ko jàng la ci la sama bànneex nekk man Cheikhul Xadim. Boo gisee itam Serigne Touba radiyallahu anhu, alquran ci boppam bu fekkoon moom la ñuy waxtaane tey jii, da ngay xam ne da ngay yaakaar ni moom rek la Serigne bi bëgg, waaye suñ boroom moo ko won joxoñ ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di koy dëgmal moom Serigne Touba, bëgg ko cofeel goo xam ne boo doon waxtaan ci yonent bi ci ak digganteem ak Serigne bi da nga yaakaar ne moom rek la bëgg. Billahi ahbabtu rasulallahi, day giñ ci Yàlla ni damaa bëgg njool màkk sallallahu alayhi wa sallam. Am na fi wax ne billahi lasi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sama lépp, sama yëngoo ko dalam ak sama dal lépp jël naa ko jox ko yonente bi. Ahmaduna al muxtaari qat'an li ahab min xalqi man huwa ila unal ahab, maanaam mooy ki ma gënal moom njool Màkka ci lépp lu Yàlla bind. Animtu xubbal Mustafa wa aktafi bi zaaka fal muxtaar fan yaxtafi, maanaam li ma suñ borom jox doy na ma te doyloo naa ko, te mooy li ma Yàlla jox mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun sikruhu unsi wa mafrahatin wa nuuru qalbi wa adaa'i wa raxati. Tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, maanaam moo xam may julli ci moom wala ma koy tagg, mooy sama wéttalu àdduna man Cheikhul Khadim. Ci la sama mbégte itam nekk, mooy leeral sama xol di leeral samay cër man Cheikhul Khadim. Baag ci di wax ne damaa lab sax ci bëgg yonente bi, xarixtu fii bahri mahabbati rasul. Kon gis nga ni mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam fa mu yegg ci ak cofeel lépp la ko waral mooy ni borom bi subhanahu wa taala bëgg yonente bi ak fonk ko, moo waral sëriñ bi itam delloowaat cofeel googu ci digganteem ak boromam jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lépp lu Yàlla bëgg rek sëriñ bi moom du ci am sago, lépp lu Yàlla fonk itam sëriñ bi du ci am sago, lépp lu Yàlla jubluwut itam bëgg ko itam sëriñ bi du ci am sago ci ak bañal. Moo tax kuy noonu Yàlla, moo tax wala falu borom ba da ngay dégg mu ne muy wax ne day xajoo ku nekk, di woo di xëcc ku nekk, di safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boromam. Maanaam ku ko soof sax mën na laa safoo, ku dul kuy mooy boromam, waaye kuy mooy boromam moom sëriñ bi du la mës a safoo. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Boo xoolee kon ci li waral waxtaan wi tey muy digganteem ak weeru koor itam, fonk géem fonk weeru koor, li ko suñ borom fonk moom weer yi moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu teg weer wi dayo boo xam ne tegu fa wenn weer. Kon mu ngoog weeru koor, Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul, boo xoolee ci ay mbindam lu baree baree bari ci ay mbindam comme ni ko borom subhaanahu wa taala di waxee, waaye sëriñ bi itam da koy dellu siwaat ci cofeel goo xam ne am na ko ci weeru koor. Wax na ne inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila xishin fa ahlan wa tarxiban bila xadadi. Yow weeru koor daal man bëgg naa la, bëgg goo xam ne gu sell la, gu set, gu dara raxul, bëgg gu sell goo xam ne dara sikk nekku ci. Wax na feneen sax ni inni uhibbuka xubba saati sa talabi, jëmmi weer wi laa bëgg ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala, du caagi ni bénéfice wala lu may tonowoo, déedéet, waaye dama bëgg jëmmi weer wi rek. Wasat bi xubbika xubba saati yaa amali. Bëggu gu mu ko bëgg itam boo seetloo da nga gis ni Yàlla moo fonk weer wi, moo tax sëriñ bi bëgg ko. Suñ borom dafa wax ci xadisul xudsi yu ne bi nga xam ne imaam Nasaayi moo ko nettali, wax ne asawmu lii wa ana ajsi bihi, maanaam koor maa ko moom man Yàlla.
Te man maa koy fayal sama bopp, man borom bi subhanahu wa taala. Li ci des nag malayka yi ñoo koy calculer di xam la nga ca war a am ci yeneen jaamu yi wala yu mel noonu, waaye weeru koor moom Yàlla nee na man maa ko moom. Kullu amalin ibna adama lahu ila sawm fa innahu lii wa ana ajsi bihi. Man koor moom, man borom bi subhanahu wa taala sequma ko kenn, maa koy fayal sama bopp. Foofu ngay déggee kon bëgg ko sëriñ bi bëgg, ndax nee na Yàlla da koo fonk moom weeru koor ba àgg sax ni yonent bi wax ne suñu borom bi subhanahu wa taala guddi gu nekk ci weeru koor dana ci goreel 600 doomi aadama yoo xam ni sawara da leen a yayoon, maanaam ñu waroon dem sawara la, ñu génn leen sawara dugal leen aljana ci guddi gu jot ci weeru koor. 600,000 boog laa bëgg a wax, muy maanaam 600 000 personnes yoo xam ni chaque guddi weeru koor daañu leen goreel dugal leen aljanna. Buñ demee nag ba ca fanweereelu guddi ga, suñ borom day dajale mbooleem li mos a goreel ci li wees woon lépp ci koor gi, lu ñuy toll lay jël boole ko génnewaat ko ci sawara dugal ko aljanna. Maanaam 600,000 boo ko defee ba muy fanweer multiplier ko par 30, maanaam 10 millions 800 chaque koor rek suñ borom dana leen jëlee ci sawara, ñoo xam ne ñu waroon a dem sawara la, bokkut ak ñuy yëngatu ci lu baax wala ñuy góorgóorlu, ñoo xam ne suñ borom digle leen àjjana ba noppi. Waaye ñi nga xam ne suñ borom dogaloon na ci ñoom ñu waroon a dem sawara, weeru koor wu nekk suñ borom na ci génne lu mat 18 million dugal leen aljana, goreel leen ci sawara. Loolu fonk gum fonk weer wi moo ko waral subhanahu wa taala. Weer wi itam fonk gum ko fonk àgg na ci guddi gi nga xam ni moo gën, maanaam 80,000, xayru min alfi shahr, 5000 weer di 80 at ak ñett ak ay weer yu teg, genn guddi gi woo gën Yàlla da koo jël dëxëñ ko ci biir weer wi muy weeru koor ak yeneen yu daje ci biir weer wi. Moo tax Serigne Touba itam xamoon nag fonk gi Yàlla fonk weer wi, tax moom it mu soppoon weer wi, waaye fonk ko itam. Kon ma nga ko léegi nag bu ñu ñëwee ci diggante sëriñ bi nag ak weeru koor, bari na yu ciy dox yu bari bare bare bari lay doon. Damay bañ a dugg nag ci lu mel ni attay weeru koor ak yu mel noonu, loolu ku mel ni sëñ Xaadim Fay dana ci ñëw. Dama yem ci diggam ak sëriñ bi rek, maanaam diggante weer wi ak sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa digganteem ak weer wi am na lu bari lu ci dox. Booy gëstu ci biir xasidaam yi da ngay gis ne ci misaal rek am na xasidaam gu tàmbalee shuhuru rabbi xadat sawahida liya wa rabbi lii kaana shahida. Xasida googu ma ngi ko tënkee shahru ramadana shirri, mooy weeru koor mooy sama secret man Cheikhul Xadim. Shahru ramadana shirri mooy sama shirru, mooy sama secret man Cheikhul Xadim, moom weeru koor. Ni ko noonu itam li tax weeru koor nekk secret moom sëriñ bi mënee su ko wax, ndax secret moom boroom rek ku mën a xam. Waaye ci biir xasida gi da ngay gis ne, wala ci xasida yi yoo xamante ne yu bari yoo xam ne day wax ne ci weeru koor ci la ko amee, wala ci lañ ko defale. Am na fu mu wax ne shahida li shahru siyaami wa rabi bi xubbi rabbiya wa sax saxal mabix, yashhadu li shahru siyaami wa rabi bi xubbi allaha wa sax saxal mabix. Mooy maanaam weeru koor damaa seereel man Seexul Xadim bëgg gi ma bëgg Yàlla fa borom bi subhaanahu wa taala. Weeru koor ci boppam daa leeral suñu borom subhaanahu wa taala, seere ko ni ko sa jaam bii di Ahmadu Bamba de ku la bëgg la. Loolu xëy na lenn la ci secret yi dox ci digganteem ak weer wi. Moo tax nga gis mu daan wax ni am na xasida gum tënkee shahru ramadana bishri. Bishri mooy maanaam bayit yi ma wax léegi, shahida li shahru siyaami wa rabi, mi ngi nekk ci xasida gi mu tënkee shahru ramadana bishri, mu ne mooy weeru koor mooy mbégteem. Ba tey daan wax ni mooy sama weer, moo weeru gàmm. Shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna walil aida qat ama. Am na fu mu waxee ne shahriya shahru ramadana wa rabi, mooy moom weeru koor ak weeru gàmmo ñooy samay weer man Cheikhul Xadim. Bind na wax ne Yàlla may na ko weer wi itam. Shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al mala al ala annahu salaba ilaya ramadana min aami mashashin ila al jannati wa fataxa li bi qadri asamati shaatihi abwaab al jannati allati uqida al muttaquuna bima axadtuhu minhu bi wasitati barakaati xurufi shahri ramadan. Mooy Yàlla ci boppam moo seereloo mboolem almalaul ala ni leen weeru koor jox naa ko Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Te loolu nee na mi ngi ko def ci masasin La tàmbali ba keroog aljana nag dootu ko nangoote ci man Cheikhul Xadim. Yàlla itam nee na ubbil na ma bunti aljana yépp man Cheikhul Xadim ci barkeb xarafi weeru koor. Loolu mooy li mu wax ne am na sax foo xam ne dafa wax ne loolu lépp mi ngi ko amee ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man wahabta li bi jaahi shahr ramadana haza. Mu ngoog. Kon da ngay gis ne am na lu rëy lu dox digganteem ak weer yi moom sëriñ bi radiyallahu. Ba tey it moom Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul da ngay dégg muy wax yu bari yu bari yoo xam ne day wax ne weer week ko defal. Wax na ne yaquudu li shahru siyaami, yaquudu li shahru siyaam muxjila saayin wa xiyaam wa fawqa ajri si qiyaam inda xadimil quddima. Mooy maanaam weeru koor jox na ma lool, gàcceel na jëf ak fanaanee taxaw di naafila guddi yépp. Moom weeru koor jox na ma ko man Cheikhul Xadim lu ëpp yoolu fanaanee taxaw di naafila ba fajar bis bu nekk, lu ko ëpp la ma weeru koor indil man Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Wajjahali shahru siyaamil barakat fii sakanaati abadan wal xarakaat. Mboolem barke yi la weeru koor dajale, barke yépp defal ma ko ci sama yëngutu ak sama dal man Cheikhul Xadim. Yaqudu li shahru rabiul awali wa ramadana mufhiman kulla wali. Ramadan ak weeru gàmmo defal nañu ma, jox nañ ma lool moo wedam loo képp kuy waliw ci gaañu baax ñi. Jasaba sahru ramadana lii karam baaxil xadim min faana iyan saram. Maanaam teraangay suñu borom ji tabaraka wa taala la weeru koor dëxëñ jox ma ko man Cheikhul Xadim. Loolu day wane ni kon weeru koor defal na ko loolu, waaye suñu borom ak ko defal jaare ko ci weeru koor. Loolu mooy tënk bi. Am na ci yooyu it day wax ne suñu borom da koo defal, waaye ci biir weeru koor la ko amee nag, muy mbir yu bari. Li ma ciy lim xëy na mënumaa lim lépp, waaye la ci jëkk rek mooy boo xoolee sëriñ bi ci njëlbeenam njëkk muy fàkk Tuubaa di ko sanc, ginnaaw bi fi kilifaam gu tedd gi bàyyi ko, mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam ji. Diir boobu yitteem moo doon gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ju ne wax na ko ci nag, wax na ni kulla samanin laa asaalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kaburu asama talabtu yaa asis minka wa ma huwa alayka bi asis. Mooy waxtu wu nekk rek, jamono ju nekk rek, du ma dañ mukk mukk di sàkku man Cheikhul Xadim ak di xemmeem ak di bëgg a gis sama sang ba njool màkk sallallahu alayhi wa sallam. Li may sàkku ci Yàlla nag xam naa ni lu rëy la, lu jafe la, ñépp mënuñu ko am, ndax yonente bi gaa ñu baax ñi nga xam ne ñu doon góorgóorlu lañu sax ci ay nelaw lañ koy gis, waaye gis ko nag yàqa satan yombul. Moo tax mu ne loolu kaburu asam sama talabtu yaa asis min ko maa huwa alayka bi asis. Waaye Yàlla tëriwul dara te mën na lépp te kattanam yimul fenn te lu ko neex def te dara tënk ko moom borom bi subhanahu wa taala. Kon maa ngi la koy ñaan yow Yàlla. Waaye moom sëriñ bi bi mu ñëwee ba ci Touba ci atum ay sa sin muy 1311 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, 1311 ci Touba, ci dëkkam ci Touba, ci daaru jàkkee Daaru Xudoos ci foofee la doon lixtikaaf ci fukki fan yu mujj ci koor gi, ci la gise yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne loolu ci weeru koor kon la ko amee, mooy ci la njëkk a gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Cheikh Amadou Bachir moo ko wax, awwalu ma ayana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko waxee. Ci la njëkk a gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, wara sitrin raqiqin shaffaaf, mooy am tuuti lu mel ni réew lu dox ci digganteem ak sëriñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ok, ñu ngi siyaar mbokk yi nga xam ne ñooy topp jataay bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Jili ñu ngi koy ziar ak mbokk yëpp, bàyyi jurin moo rek ñëpp rek ñi nga xam ne ñu ngi topp jataay bi fu ñu fi mën a nekk, nu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu damay wax ne li ko suñ borom de jox ci biir weeru koor dafa bari. Alxuraan ji ñu tiim nii nee na ci biir weeru koor la ma ko suñ borom joxe, muy sama moomeel. Ilaya rabbi salabal qur'ana fi ramadana fa sukuri ana. Mu ne moom war naa sant moom Cheikhul Xadim, ndax alxuraan ci biir weeru koor la ko suñ borom yëkkatee jox ma ko man Cheikhul Xadim. Loolu yépp nag ay waxin la, Yàlla jox na ko weer wi, jox na ko yu bari. Loolu ay maani la yoo xam ne moo ko xam moom ak dikk ak boromam, waaye lu wér la nag ci anam gu ci jublu moom Cheikhul Xadim. Moo tax loolu du lu ñuy maanaam du lu ñuy werante. Niki noonu itam sëriñ bi wax na ne mboolem shuhadaa u ahli badrin ci weeru koor lañ maase ñoom ñëpp ñëw siyaar si ma. Wax na ni inna allasina shahidu fil ma'raki wa jahadu kulla nafurin musiki naxaw ila siyaarati fi ramadan zaili wajhi man xaba bi fa yaddaan. Ci weeru koor ci la mbooleem ña faatu woon de nekkoon ay shuhadaa wu ci xaswatu badrin, ci lañ maase ñëw siyaar si ma man Cheikhul Xadim ci weeru koor. Loolu lu rëy la, yooyu yëpp lu ci nekk ci weeru koor ci lay wax ne ci la ko am.
Àgg na ci di wax ni mbooleem li ma jaayanteeg suñ borom. Ci biir mbindam da ngay gis léeg-léeg muy wax lu bari lu mu jaayanteeg boromam. Li mu jaayanteeg suñ borom nag nee na njëg gi ci weeru koor la ma ko suñ borom fay, la ma koy fay ak weeru gàmm. Loolu mooy li muy wax rek ne ñaari misaal yi sore la, waaye liggéey bu nekk am na waxtu wu ñu koy fay. Dafa wax ni nag ci weeru koor ak weeru gàmm moom rabiul awal muy gàmm ci la ko Yàlla di fay, di ko jox nag njëgu lim jaayante ak moom. Bokkut ak nag yeneen liggéey yi, bokkut ak yeneen jaamu Yàlla ak yeneen yi muy def. Wasala lii fi ramadana wa rabi samana ma anniya inda Allahi bi, wala samanu ma anniya inda Allahi bi, wasala lii fi ramadana wa rabi samanu ma anniya inda Allahi bi. Moo tax itam ba tey lu mel ni wérdu woowu di wérdul maus, yenn gëstukat yi dañuy wax ne lu mel ni li mu wax ni samadu xat awsalta lii fi ramadan maarumtu minka qablahu bi fayyadan ajran kabiran wa sawaban wa jasa wal waxdu li fi ramadana na jasa ca wakanaqan, mooy li ko Yàlla digoon mu ko doon ko yaakaar ca suñ borom doon ko sàkku. Am na gëstukat yi wax ni wérdu wi la, waaye lu ci mën a xew rek nee na ci weeru koor la ko amee. Yëmul ci loolu, wax na ni faja ani fi ramadan al ahsami bi kun wa bismi al asimi al ahsami, mooy suñ borom bette na ma ci weeru koor man Cheikhul Khadim ak xéwal gu rëy, mooy kun fa yakun, xéwalu kun fa yakun. Kun fa yakun maqaama la ci maqaamay gaa yu baax yi, mooy la alquran di wax ni Yàlla dafa wax ci alquran ne allasi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaqun. Ñoom bokk na ci la leen Yàlla defal mooy lahum ma yashaa'una inda rabbihi, inda rabbihi mooy maanaam lahum ma yashaa'una inda rabbihim mooy maanaam loo bëgg sa borom fekk si la ci. Loolu mooy kun fa yakun, loolu mooy kun fa yakun. Loolu nag maqaama la ci maqaamay gaa Yàlla yi, das koy romb itam nag. Am na kenn ci ñoom ku wax ni ci gaa Yàlla yi wax ni kun justuha, mooy maanaam weesu na maqaama moom. Sëriñ Tuubaa itam ginnaaw bi amul sëkk ci ni moom weesu na maqaamam kun fa yakun moom. Waaye boo xoolee day wax ci ni ci ay waxam, ci ay mbindam ni ci weeru koor ci la ko Yàlla jox maqaamam kun fa yakun wala daraja jooju, mooy daraja yi lu ko neex Yàlla fekk ko ci. Faja ani fii ramadan al asami bikum wa bismi al asimi al asami, mu ngoog. Ak itam ismullahi al asam bi nga xam ne lu ci waay woo suñ borom mu wuyu la. Kon loolu itam wax na ni ginnaaw bi Yàlla joxaat na ko lu kawe njortam, mooy wax na ne raqa ila fawqil muraadi kulli fii ramadana muksaran li xulli madaliyal li si xabaa bi fa yaddaan ma shi'tu minhu. Mbooleem lu ma mës a bëgg man Cheikhul Khadim rek jox na ma ko inda shahri ramadan. Madaliyal li si xabaa bi fa yaddaan ma shi'tu minhu inda shahri ramadan, mooy maanaam gàttalu kon ci lu baree bare lu dox diggante sëriñ bi ak weeru koor. Sëriñ bi nag ni mu daan dundee weeru koor, foofu la ñuy tëjee xam naa insha allahu rabbi. Mooy Cheikh Abdul Basir dafa wax ni weeru koor kaana shahru siyaami shahra aydin lahu, maanaam iit la woon ci Sëriñ Tuubaa, maanaam weer wi musaana ñëw rek sëriñ bi moom loolu mooy feetam gi gën a rëy, maanaam mooy iitam gi gën a rëy. Tegal ma ko nekk yóbbu ko si nekk, mooy xewam bi gën a rëy, maanaam weeru koor sëriñ bi da ko bëggoon. Daa waxante woon ak moom itam ci lu bari, naan jox na ma, wax naa ko nangam, di waxanteeg weeru koor. Dafa meloon ni kon jëmm ju taxaw ci kanamam moom Cheikhul Khadim, moom weer wi digganteem ak weer wi. Waaye noonu la ko fonke woon. Mooy sëñ Basiru day wax ne ca Saxabaan lay commencé di waajal weer wi. Weeru Saxabaan bu duggee rek muy weeru baraxlu wi ko jiitu, ci lay tàmbali di ko waajal moom. Nam koy waajale mooy waaraate yi mu daan waaraate yépp moom sëriñ bi, ak maanaam waxtaan yi mu daan def ak soññee yépp rek daf koy yokk, di gën a ñaaxaat jullit ñi ak taalibe yi, rawatina taalibe yi, jullit ñépp rek ci ñu wattandiku seytaane. Da leen daan wax ne leen wattandiku leen po, wattandiku leen caaxaan, tayit ngeen waajal weer wi ndax jige si na de. Ni ngeen koy waajale itam mooy lan? Mu ni leen mooy sëñ Basiru dafa waxoon ne jataay bu mu mës a toog da koy wax, wax ni leen na ngeen wattandiku seytaane, ndax seytaane kat duumu ala tafaqudi xulubikum wa xabsi jawaarihikum fa inna al aduwa alima bi ixtiraabi xabsihi li annahu yuxbasu ila daxalil isaaru. Lu gudd la, waaye sëriñ bi daraan wax ne na ngeen di nemmiku seen ay xol te jàpp seen ay cër ci lépp lu neexul borom bi subhanahu wa taala. Xam leen ni noonu bi Yàlla bi di iblis kat waxtu wiñ ko war a jéng tënk ko ba dootul dox dafay jege, ndax koor bu ñëwee dañuy tënk seytaane jéng ko ba du mën a yàqal kenn, Maanaam lépp fi ne jamono yi ñu toll nii, lépp lu waay def ci mooy Yàlla rek sa bakkan nga topp, waaye saytaane moom bokku ci. Waaw, kon lu mat a bàyyi xel a ngi noonu ci weer wi. Saytaane ak iblis moom tënk nañ leen ci weer wi ñu nekk. Sëriñ bi wax ne nag ginnaaw weer wi dañuy tënk nag saytaane, moom yitteem mooy bala ñu koo tënk dana am jiw woo xam ne dana ko dugal ci seen xol. Jiw woowu nag bu koor gi dox muy màgg, biir koor gi, digg koor gi nga xam ne maanaam mënatul dara, jiw woowu day màgg di jëfandikoo bakkan ak bànneex ci jëmm ji di ko def loolu mooy Yàlla. Moo tax mu daan wax ne weeru baraxlu yi na ngeen ci farlu teyit xiir lool ci jaamu Yàlla ak di nemmiku seen ay xol, fexe bay saytaane maanaam di ci bañ a def benn jiwu, bañ cee jëmbet dara, ba nga xamante ni loo xamante ni boo demee ba ci weeru koor yi dana la mën a yàqal wala mu wàññi sa yiw wala sa yool. Ok, mu ngoog sëñ Mor Talla sopp na bi, ñu ngi lay ziar bu baax baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di ziar mbokk yi topp jotaay bi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Mu ngoog kon sëriñ bi itam daana wax ne li tax mu leen di digal loolu, daana wax ne li tax ma leen di digal loolu mooy su fekkee ni seen xol sellul, seytaane nen ca wala mu def ca jiwoo moomu mu doon wax léegi ci biir koor gi, doo ci mën a def lu jag daanaka, da ngay tàyyel ci julli, tàyyel ci naafila, di lekk lekk ba baax doomum yaakulu aqlal baqri, maanaam mel ni ab saareen rek comme ni ko saareen yi defee, nga xam ne maanaam jaamu Yàlla yi sax doo ko tal. Sëriñ bi ne daan wax ne loolu bu ngeen fexee ba wattandiku ko nag, li tas fuwal afidatu wa tasluha li waaridaatil mawaahibi, maanaam mooy seeni xol day sell. Bu ngeen fexee ba seytaane dugalu ci dara rek, seen xol day set, day sell, day laab. Loolu nag mooy tax lii jógee fa borom bi subhanahu wa taala ci ak leer di man di rot ci seen xol yooyu. Waaye bu ci seytaane defee mbiram wala mu def ci jiwum woowu, maanaam leerug Yàlla googu du tàbbi mukk ci seen xol yi. Loolu waral mu daan nu teel a waajal loo weer wi. Te it weer wi ñu nekk weer la woo xam ne bunti àjjana yépp dañ koy ubbi, lu waay ñaan rek Yàlla suñ borom da koy nangu, lu waay def ci lu baax itam ñu yóbbu ko fa Yàlla borom subhanahu wa taala, moom moo koy fayal boppam. Malayka yi seen yoon nekkul ci weeru koor. Man suñ daan wax ne alxadara alxadara min al adu fa innahu mushrifun ala qulubikum, xam leen ni seytaane daal mi ngi taxaw ci seen wetu xol di xool nag fu ngeen sàggane rek moom seytaane mu def fa lam fay def. Seytaane boo tuddee Yàlla wala nga nekk ci fu ñuy tuddee Yàlla dalay daw, du la jege moom, day daw sa xol. Waaye sant boo sa sàgg jant boo sàggane ci tudd Yàlla, mooy bañ a tudd Yàlla, nekk ci ay caaxaan wala yu mel noonu, day dellu siwaat ci xol bi rek. Moo tax mu ne ni ngeen koy fuglu moom seytaane ngir mu bañ a def dara ci seen ay xol. Cheikh Abdoul Bachir daana wax ne bu weeru koor ni jub si ci weeru baraxlu wi rek lay tàmbali moom sëriñ bi def jataayam yooyu, rawatina ak ñi nga xam ne ñoom lay tërbiyee ci njaboot gi. Ñi mu féeteeloon woon ci wàllum jàngal alxuraan mi da leen daan wax ne yéen lu ngeen daan def benn na ngeen ko def ful, na ngeen ko def fukk wala 11, lu ngeen daan def benn na ngeen ko ful ay yoon yu bari, def ko ay yoon. Ñi ko daan liggéeyal itam loolu leen daan wax ne li ngeen daan def benn na ngeen ko ful. Mbooleem itam taalibe yépp da leen daan wax ne na ngeen maase jataay yi nga xam ne moom lay def di ci waxtaan ak doomu aadama yi, di leen ci dàgg, di yëkkatiwaat seen yitte ak seen pas-pas. Yooyu itam kenn daw ko manqué moom, ñépp ñëw fekke ko. Moo tax musta bëgg moom Serigne Touba weeru koor kenn rek di nekk ci lenn lu mooy maanaam jaamu Yàlla wala di toog loxo yi neen ci defoo dara, déedéet, bëggul lool. Waaye teewul daan dajale nit ñëpp, weeru baraxlu la daan dajale nit ñi, di leen wax ne leen na ngeen farlu ci ñett, mooy na ngeen farlu ci jaamu Yàlla ci weer wi, na ngeen farlu ci def lu baax ak di dimbali ku ngeen mën a dimbali, ak it di fekke si julli yi nga xamante ne mooy julli taraaweex yi, muy naafile yi weeru koor yi. Biir weeru koor itam wax nañ ni ku musaana woor moom sëriñ bi aajo joo am boo ñëwee da koy faj. Nit ñi itam ay xeet lañ defoon, am na ci ñoo xam ne da leen daan bernde la ci wàllu bernde xéwal. Cheikh Ahmadou Bassir dafa wax ne ay téeméeri téeméeri nit yoo xam ne ay doxandéem lañ da daan daje ci kër gi, ak ay junni ci ñoo xam ne maanaam ay taalibeem lañ ñu dëkk ci daara ji, waaye ñëpp dañuy maase di xewlu ci xeeti lekk yépp te dara du jeex. Kon ku mënoon a bernde la, comme ni ko murid yi def, taridan wa ursan wa tamran wa sukkaran, ci xeeti lekk yépp rek, ceeb ak cereeg tàndarmaak meew ak lépp la daan séddale. Kon murid yi ak Cheikh Ahmadou Mountakha ni ñu koy doxale ci weeru koor yi noonu la ko sëriñ bi daan doxale, daan ko warul jullit ñi. Kon xam naa ni dañ koy taxawale ni foofu rek incha allah, di jaajëfal mbokk yépp, xam ne rek ab nuyoo la ak tàmbali la. Mbokk yi ñuy topp yépp incha allah daañu faral di ñëw ak yéen saa su nekk rek diiru weeru koor ci jotaayu waxtaanu koor, indi benn tomb waxtaan ci, fàttali leen tey soññante itam ngir ñu gën a farlu ci weer wi, ndax ngëneel li ci nekk.
Di wax ne fukki fan yi kenn ku nekk xam na ne fukki fan la yoo xam ne ak njéggal la, fukki fan la yoo xam ne mboolem bàkkaar yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala dogal na ñu koy def ci rëcc rëcc, comme ñun ay doomu aadama lañ, bàkkaar yi nga xam ne dañ koy def ci suñu gàttañlu, fukki fan yii nañ ko sellal, ndax suñu borom subhaanahu wa taala danañu ko jéggal insha Allah, moo xam ne ci rëy gi ca ndaw yépp. Mu mel ni fukki fan yii kon yu ñu war a profité la, waajale ko itam fukki fan ya topp nga xam ni kenn ku ne xam ne yërmande la, waaye waajale ko ñoom ñaari fukki fan yooyu, fukki fan yi nga xam ne moo leen mujj di ak njottu ci sawara, di ak goreel itam jaam bi nga xam ni woor na weer yu màgg ko. Kon Yàlla na ko sama borom defal. Wa axiru dawxaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.